Ginnaaw loolu, Ndeye Astou Ba, ba tey dañuy daal di desandi rek ci li nga xam ne moo nekk taskatu xibaar yi. Bu ñu seetloo wala ñu taxaw nemmeeku ki nga xam ne moo nekk Fofana bu Sen TV, moom itamit am ay kàddu yoo xam ne rek daal dina koy yëkkati, ne rek ki nga xam ne moo nekk madame Aïda Mbodj moo daal di addu jëmale kàddu yooyu ci ki nga xam ne moo nekk Ousmane Sonko. Donc Ndeye, mu mel ni manipulation bi day continuer, kaddu yi ñaaw yi di continuer, wala sax li nga xam ne moo nekk yokk ci xar karaw ko ni ma ko doon waxee sànq. Lan lañ ñu jublu exactement ci diggante Aïda Mbodj ak Ousmane Sonko, waaye diggante Aïda Mbodj ak le président de la République, waaye rawatina diggante donc tandem bi nga xam ne moo nekk le tandem Diomaye Sonko?
Xam nga, démb dama ñëw, dama déglu Bougar Diouf.
Oui.
Bougar Diouf, dama ko dégg démb mu ni Aïda Mbodj moo bëgg indi polémique, parce que bañ ko notifié mbir mi sans mu def benn réunion, yëgal ko nit ñi, mais dafa jël lettre bi denc ko, dem waxtaanteeg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo tax mu wax ci jouru li nga xamante ne mooy méga meeting bi. Xam nga, ñi nga xamante ne ñi ngi bokk ci Diomaye président fi ñu toll, dañu commencé benn benn, ñaar ñaar di tourner le dos kii di Aïda Mbodj. Ma fàttali leen ne Aïda ci digg ñànkatang bi la bokk. Ba xeex bi doon metti, Aïda Mbodj dañ ko gisoon. Am na benn vidéo boo xamante ne daf ma touché. Aïda mi ngi jël kàddu di wax. Ousmane Sonko mi ngi si wetam taxaw. Ousmane Sonko jour boobu dafa def malaise. Ci kaw Aïda Mbodj la daanu. Mu nekk nit bu digne. Nekk nit boo xam ne kenn mësu ko dégg si ay luubal. Nekk nit boo xamante ni kenn di mësu ko dégg si ay détournement. Nekk nit boo xamante ni mag la de, mais ci jamonoy manifestation bi déggoon nañu kàddu yi nga xamante ni da ko doon yëkkati. Te ci jamono jooju amoon nañu toll ni moom, nekk ay mag, nekk ay yaay, nekk ay maam, waroon na jël position bu mu jël te jëluñu ko. Commencé ci moom, Aïda Mbodj jeexalee ci moom. Ba mbir mi doon metti dëggantaan. Dafa taxaw faire face ak Macky Sall, dafa taxaw faire face ak peuple bi du ñu defal. Bien vrai que ni mag la, mënut a dem ci terrain bi, mais ay kàddoom amul. Gis nga, ñoppati ki sot la bokk. Te dañu gis ni Aïda taxawaay bi mu amoon ba Macky Sall di jël Ousmane Sonko di ko néewal doole. Aïda boobu mu nekk koo xamante ne dañ ko jox confiance ba tax ñu dénk ko DER. Temps yële ci ginnaaw nga gis benn nit di ko doon tuumal, lu mu def da ko traduire en justice.
Ndax bëgg mu leer.
Bokkul ak Mimi Touré ba nga xamante ni ba ko rapport IGE, IGF épinglé ci jamonoy Macky Sall, mu toll ci 2 milliards ak lu teg li ma la wax, dafa dem di porter le plainte, te xam na ni loolu noonu du aboutir fenn, parce que xamoon na ni Mimi Macky, Macky Mimi.
Malheureusement.
Aïda nag bokkul ak nit yi nga xamante ni dañ leen di épinglé ci ay rapport wala ay surfacturation, muy dem di porter plainte. Nit a ko tuumaal, nan la ko tuumaalee? Da ngeen ni ma da ngeen maa war a jox financement, ñu woo ma ne ma sa financement génn na, ma ñëw ñu ne ñooy jox nañ ko keneen, da ko traduire en justice. Kooku fu mu mujjee baal ma àq. Te dama jàpp ne nit bu jub noonu lay doxalee. Boo ko tuumalee danaan la nañ dem ñu xool kan moo ci nekk ci dëgg. Te bañ demee yoon àtte na, xam ne Aïda Mbodj moo nekk ci dëgg. Léegi nag yéen Diomaye président yi nga xamante ni yéen a bëgg a indi ci réew mi féewale, du ñëpp nag, yéen a bëgg a féewale askan bi ak kii di Aïda Mbodj, yéen a bëgg a féewale Ousmane Sonko ak Aïda Mbodj, yéen a bëgg a féewale Aïda Mbodj ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fii manipulation du fi jàll. Bougar, Yàlla dafa def ni dañ la démasqué, yow dañ la xam avant lii. Ci saw ñàkk waxum dëgg, convoqué woon nañ la fi ba tëj la, defe naa un mois xaw ma, ci sa ñàkk waxum dëgg. La la metti nag, li tax nga génne kàddu yi da caa daal di bokk ni groupe bañ la génne woon, te dañu jàpp ni nekkoo nit bu jub, da ngay wax te amuñu affaire ak waxkat. Léegi nga profité de l'aubaine pour mun a génne ay kàddu, waaye umul daf ci am keneen. Bachir Sen TV la ne, s'il vous plaît, nañ déglu ay kàddu yi Bachir dellu siwaat.
D'accord.
Ay propos yu gravissime la wax. Téléphone ñu woo ko. Dans une radio de la place. Mu ne bu fekkee ne Bassirou dafa bëgg a naqaral Ousmane, yal na ko Yàlla teg lu mu ko dul tanee. Waa mbir mi lan la?
Loolu doy na waar di.
Lan moo xew Aïda Mbodj, lan la?
Tam waxee noonu.
Ba nga waxee ne.
Ça c'est grave.
Oui, boo bëggee ma tegal la vidéo bi léegi en direct nga dégg.
Ça c'est grave.
Mais lan moo xew? Mais yow dindi wuñ la DER. Aïda Mbodj tey moom dafa war a wàcc DER moom. Tay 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 dañ ko.
Mu fi laa koy yemale ndax kii dem day dagg sama xol bi.
Oui.
Nee na bu ñu bëggee mu tegal ñu vidéo boo xamante ne Aïda Mbodj moo woote ci benn télé Boo xamante ni tuddul turu télé bi, nee na Aïda Mbodj li mu fa doon wax mooy Bassirou bu fekkee dafa jug pour naqaral Ousmane Sonko, Yàlla bu mu am lu ko neex. Soskat dëgg ngi. Ñàkk a waxkatu dëgg dëgg ngi.
Lu mu ci
Manipulateur dëgg ngi. Umu démb Yàlla dafa def ni fii lañ toog maag yow. Fii nii ci suuf fii ba ñu wàccee. Ma ne la am umu kay déglu kii di wax ak Ahmed Aïdara, parce que démb ñu ci bëri dañoo def wax sa xalaat.
Oui, bien sûr.
Démb ñu ci bëri dañoo def wax sa xalaat parce que dañu bëggoon Sénégalais yi giif li nekk ci seen xol ñu mën ko génnee. Waaye ñu ubbi ay lignes yu ci bari pour nit ñi di woote. Léegi nag ci wax sa xalaat yooyee la am benn maman bu woote. Umul moom laa doon xool, benn maman bu woote ci Ahmed Aïdara ci seen site boobu 2A xaw ma nan TV. Voilà, donc ba mu wootee, da doon wax naan da doon jooy ba sax Ahmed mi ngi doon jooyaale. Maa ngi naan la waa Ahmed day jooy wala day xaw ma lan. Dem vidéo bi ma la doon wan. Léegi maman boobu moo wootee. Maman boobu ba mu wootee, maanaam yaay boobu, daf doon wax naan bu fekkee ni le président Bassirou li mu def pour naqaral Ousmane Sonko la, moom Yàlla na am lu ko metti bay jooy jooy yi metti ba sama yaram daw, yaramu keneen daw. Te yaakaar naa ne ñu ci bëri gis nañ vidéo ba, parce que vidéo bi viral la, dagg nañ ko dugal ko ci réseau yu bëree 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 bëri. Léegi moom bu nag bu gàttee xel ba jàpp ni kooku Aïda Mbodj la, Aïda Mbodj da ko war a porter plainte.
Ndax li muy wax amul.
Aïda Mbodj da nga ko dégg boobu ba léegi mu bind rax, waxatuma la ak di woote bay wax.
Ngaangu ci nga bu ci.
Waxuma la muy woote bay jooy. Yéen nag ay manipulateur ngeen, mais bii warta jàll. Yow Bachir, yow Aïda Mbodj dala war a porter plainte parce que da nga ko diffamer en direct, sosal ko en direct, yëkkati ay kaddu yu dul dëgg en direct. Mais Yàlla dafa def ni vidéo boobu noonu ñun ñëpp ko yor. Man démb seetaan naa ko.
Oui, Fall nee na envoyé na la ko, oui.
Voilà, vidéo dama koy teg.
En tout cas nekk na vidéo boo xam ne vidéo bu viral la ndey.
bu viral Démb man la koy wan.
Bu viral la Oui.
May naan la xoolal suñu yaay ji ndeysaan. Mi ngi jooy ndax lii xew ci réew mi kenn bëgg ko. Mi ngi nii, mi ngi nii vidéo bi, xaaral ma déglu loo leen ko.
D'accord.
Sonko, Yàlla ko Yàlla teg lu mu ko fàttee. Ñun mënuñu nelaw, mënuñu lekk, mënuñu naan, ndax suñu xol yaa ngi dagg, ndax xamuñu Ousmane Sonko actuellement yi lan la nekk di sentir. Ousmane Sonko dafa sonn ci biir Sénégal.
Mi ngi nii umul maman bii la. Moo doon wax démb, moo woote woon démb. Di wax lu ko metti ci xolam. Xam nga yaay bu xëyee bu jooyee rek umul, c'est parce que gis nga wallaahi. Démb démb ak tey xolu kenn neexul.
Xol yu bari Métti na, oui.
Xolu kenn neexul te ñu ci bëri nelawuñu, te yaay bii nii ci ñooñu la bokk. Te ku sa xol metti, jàppal ni ku bëgg réew mi nga. Koo jooyee, jàppal ni ku bëgg réew mi nga. Ku nelawul, jàppal ni ku bëgg réew mi nga. Léegi maman bi dafa bokk ci ñi bëgg réew mi. Maman bi dafa bokk ci ñi bëggul diggante Sonko ak Jomaay tas, parce que xam na ni seen ànd mooy dimbali réew mi.
Mooy njëriñu réew mi,
ci réew mi, réew mi mooy développé réew mi. Mais seen ñàkk ànd day tardeel réew mi. Néew ma la réew mi du développé, mais day tardeel réew mi. Léegi maman bi wax, ngeen jël kàddu yi jàpp ni kii Aïda Mbodj la. Aïda Mbodj boobaak léegi da ngeen ko gis mu bind?
Non.
Aïda Mbodj tey jii nii soo demoon tàllal ko sa micro sax du wax umul. Tey jii bu ñu demoon ba këñam Aïda Mbodj, maman Aïda Mbodj, dem ni ko groupe Allô Sénégal ñoo la seet si, tàllal ko micro sax du wax, parce que du moment bu muy waxee. Coow li pënd mi dafa wuri, da ngay bàyyi ba lépp dal. Maman Aïda Mbodj politicienne la. Maman Aïda Mbodj leader la, te day incarner loolu ci moom. Maman bi du maman wax, du wax, day toog rukkam yeggale liggéeyam ca lañ ko jox muy deer, mu jéem a xool nan lay def ba gën a teg ay pas yoo xam ne da koy avancer. Léegi yow Bachir nga sosal Aïda Mbodj en direct ba pare nag ci biir sos yi ngay confirmer naan boo leen bëggee sax ma tegal leen vidéo bi. Mais bu ñu la woon tegal vidéo bi, looy teg lii? Lii ngay teg lu du dëgg, lii ngay teg. Yaay jàmbur bii ngay teg umul kii. Man Aïda Mbodj waru ko baal. Man dama jàpp ni Aïda Mbodj warul baal Bachir mii.
Da ko war a topp ci yoon.
Parce que ñii bëgguñu réew mi. Ñii ay nit lañ yoo xamante ne bu ñu sañoon, manifestation 2021 2024 day dellu si. Ñii bu ñu sañoon, la xewoon ci diggante Senghor ak Mamadou Dia day dellu si. Ñii bu ñu sañoon, réew mi du mës a développé, même ñoom bu ñu yorul dërëm, wala bu développé du développé ci kaw wala ci loxoy Ousmane Sonko. Xam nga nag Alain Li ma waxoon chaque jour dama koy gën a dëggal. Muy Sénégal duñ fa craindre dara parce que am nañ fa équipe. Amul équipe yii nag la ñu war a éliminer une bonne fois pour toutes.
Doy na waar.
Parce que dafa yomb rek nga dem ci sa télé, mag bu jëmm muskalaf nekk kilifa, toog ci sa plateau, émission bi neex, coow am ci réew mi, ñuy xool nan la ñuy jëlee ndox xëpp ko ci pour coow li fay. Nan la ñuy def pour boole Jomaay ak Sonko ñu àndaat, continuer seen ànd, ndax dañoo war a ànd. Nga gis ci ay manipulateur toog ci seen télé naan kii woote na fii di wax, waxal na lii Jomaay, nee na Jomaay bu naree def Ousmane Sonko dara, Yàlla na këpp ci moom. Mais Aïda Mbodj moom moo mag lii.
Vraiment.
Aïda Mbodj moo mag woote si rajo di jooy. Aïda Mbodj moo mag woote si nit sax seetu ko muy wax jamono ji. Aïda Mbodj a mag loolu. Yow nag Aïda Mbodj dala war a porter plainte sans pitié, dañ la war a traduire en justice. Ndax boo demee jàkkaarloog enquêteurs yi, ndax boo demee jàkkaarloog juge bi, ndax vidéo bii ma teg léegi nii, lii kese nga mën a teg te kii du Aïda Mbodj. Maanaam yàkkamtee nettali, yàkkamte coow am, kontaan ba sosal nit. Te billaay umul maa ngi billaay Aïda Mbodj na ma déglu ngir Yàlla, kii na ko porter plainte. Mënuñoo nekk ci réew moo xamante ni umul Sénégal boo xamante ni ñun ñëpp ay nit ñu ñuul lañu, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Nga gis ci ay nit yow man ñii xaw ma, man ñii mënuma leen a tuddee sax ay sénégalais, ñii ay lan lañ?
Doy na waar, jaaxal nañu.
Jéem leen a nekk ay nit, jéem leen a yéene réew mi jàmm. Jàmmi réew mi mooy seen jàmm. Gisoon ngeen ne réew mi ba mu amulee jàmm, seeni doom sax pour ñu jàngi école, da ngay xëy suba ñun la réew mi dafa tàng, bul jàngi.
Ñëpp a ko yëgoon.
Da ngay xëy suba war a dem plateau, xamoo ndax di nga yegg wala doo yegg, ndax manifestant yi ak force de l'ordre yi. Ousmane Sonko libéré askan bi, Ousmane Sonko indi indépendance, waxuma la ci kayit dong, mais ci jëfin ak ci waxin. Léegi réew mi libre, tubaab yi nootatuñ ñu, ñuy doxee ci suñu cuggal cëggal buy bopp. Dara am lu ndaw loo xamante ni c'est facile à régler, lu ndaw la. Yéen ngeen bëgg a yokk xar mi karaw naan Sonko, Aïda Mbodj dafa woote ci télé bii, Aïda Mbodj da doon jooy, Aïda Mbodj nee na Ousmane Sonko lii, Aïda Mbodj nee na Diomaye lii. Yéen a ñeme Yàlla. Yéen doo leen xool li ngeen di wax seen diggante ak seen borom.
En tout cas liñ ci jublu aussi doy na waar.
Yéen a ñeme Yàlla. Umul kii dañ ko war a, kii Aïda da ko war a porter plainte.
Kaddu mi rëy na daal.
Yéen a ngi yoreel nit ñi suñu 4 milliards. Yéen télé ba nga toog, yéen lañu waroon a traduire en justice. Yéen a ñu yor suñu 4 milliards. Yemoo ak 11 %. Waroon ñoo fay suñuy 4 milliards. Ñu defar ci ay hôpitaux, defar ci ay école, dugal ko ci mbay mu gën a développé, dugal ko ci leneen ak leneen ak leneen. Ngeen yor suñuy 4 milliards ba pare di jël ay chroniqueurs mercenaires pour ñu gën a yàq réew bi. Non, Sénégal gii, barki Seydou umul, Sénégal gii nag dafa, Sénégal nag moom.
Yaa ngay waxee xol bu jeex.
Non, Sénégal dafa yomb quoi, lii dafa yomb.
En tout cas c'est dommage.
Dafa yomb nga yoreel nit ñi xaalis, ubbi sa télé di utiliser contenu nit ñi, yoreel suñu xaalis. Président ni woon loolu détournement de deniers publics la, te détournement de deniers publics mooy sàcc. Ñu waroon a woo directeur général des impôts, ñu dem saisir DIC. Ñu jël ki moom télé ba yóbbu ci kaso ba, te li ci gën a probable mandat de dépôt. Yow defuñu loolu lépp, ngeen jëlaat ci télé boobu noonu ay chroniqueurs mercenaires pour ñu ñëw di sosal ay nit. Billaay, ñii dañoo war a tëj télé bi.
En tout cas mu ngi noonu, loolu nekk yenn taxawaay yi nga xam ne donc taskatu xibaar dina nañ koy am. Man j'aurais vraiment voulu à ce que nag suñu métier bi ñu daal di xool kii kii et pourquoi kii, comme ni ko tonton Fall di waxee. Bu ko defee Bapulo ñu ñëw daal di am ak taxaw seetlu ci li nga xam ne également moo nekk donc les prises de position yi nga xam ne ni ki démb ba tey yaakaar ne kenn ku ci nekk rek yaa ngi ràcc jëmale sa boor, waaye nga daal di xool la logique aussi nga di ko wax askan wi da ci.